Yàllaa fi ne woon dara néew fi, nga bëgg ne ma ngi fee. Waaye loolu ba mu nekkagut foofa, loolu amagut moom fu mu nekkoon. Te toxu ak soppeeku daa araam ci jëmmi Yàlla ji, daa jomb ci jëmmi Yàlla ji.
Débat bi yëpp laa suivre bu tàmbalee ba nii. Mais man, sama problème fi mu situé wu mooy débat boo xam ni ci jëmmi Yàlla ji la. Nit bu koy def dafa war a yëkkati boppam, bàyyi bañ a bàyyi lëntal yeeg caaxaan yeeg fo yeeg yooyu. Xam nga day loo xam ne dafa sérieux. Te seetlu naa ne Touré li ëpp ci kiyam genre sabotage la daal. Yàllaa ngi ci asamaan, Yàllaa nga ci aras. Aras moo ëpp fuuf asamaan ak suuf. Waaw, Yàlla nu muy nekk asamaan, nekk aras, te aras ëpp asamaan ak suuf? Waaw, day nekk aras wala moo fa nekk.
Saa bu wahabiste jàmbaarloog sufiyanke rek, da ngay gis ne moom dëgg gi day feeñ, ndax wahabiste moom daanaka day waxee xol ak soxor képp rek, waaye du waxee li nga xam ne moo di ay argument.
Maanaam aaya yi daa am noo koy déggee. Kon moo tax nga dem ci Sëñ Tuubaa mu ne la taala an zamanin wa an makkan, Yàlla kenn du ko wutal bërëb, kenn du ko wutal temps. Da ngay dégg ñu naan asaxi dañ naan Yàllaa ngi fépp, kenn waxut ne Yàllaa ngi fépp. Ñun Yàlla dañ ko wutal ay bërëb sax. Te moom kat wax nañ la ko léegi, daa jóge fee jëm saam, kon ci suuf si la Yàlla nekk foofu. Kon bërëb bi, maanaam aaya yi daa am noo koy déggee. Kon moo tax nga dem ci Sëñ Tuubaa mu ne la taala an zamanin wa an makkan, Yàlla kenn du ko wutal bërëb, kenn du ko wutal temps. Da ngay dégg ñu naan asaxi dañ naan Yàllaa ngi fépp, kenn waxut ne Yàllaa ngi fépp. Ñun Yàlla dañ ko wutal ay bërëb sax. Taala jombante naag an zamanin temps wa an makkaan ak espace, parce que espace ak temps loolu ay nattukaayu doomu aadama la. Mu xam ne mu ngi jóge fii jëm fee, xam ne ma ngi ko lii, ma ngi ko def waxtu wi, ma ngi juddu temps bi, war a faatu temps bi, ñaata at la am, nangam nangam. Yàlla amul fu mu tàmbale, amul fu mu ko fu mu tàmbale. Ban temps lañ lay moo lay ku amut? Waaw, lu la tënk loo xam ne ni lépp yaa ko kere. Kaana la walam yakun shay'an maahu, Yàllaa fi ne woon dara néew fi, nga bëgg ne ma ngi fee. Waaye loolu ba mu nekkagut foofa, loolu amagut moom fu mu nekkoon. Te toxu ak soppeeku daa araam ci jëmmi Yàlla ji, daa jomb ci jëmmi Yàlla ji. Maanaam Yàlla di changer état, parce que changer état day nuru faiblesse wala manquement, nga bëgg a mottaliku tax nga dem ci beneen état. Yii nag boo ko xamut da nga teel teel rek aaya bu ñëw nga firee ko doon. Te buñ la waxee beneen aaya boo xam ne ni day wane ne Yàlla ngi fépp, nga ne noonu booba ci xam-xamam la, te Yàlla waxut ci xam-xamam de. Yàlla dane woo maakum rek maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum, mooy ñeente ñett Yàlla ñeenteel. Xam nga fii tamit il faut ngeen nangu, maanaam seen principe mooy aaya bi nu mu dikkee doo ko laal, li baat bi wax rek ci kaw sens propre bi nga koy jël. Bu boobaa kon yéen da ngeen ne bu aaya dikkee di wax ne Yàllaa ngi ci suuf, da ngeen naan ah kon kat Yàlla ni mu waxee ne ma ngi ca istawa alal arsi, noonu la waxee ne fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi. Léegi looy jàpp? Bu dee nag da ngaa taawil, kon kay asaxira nga. Boo nangoo ñu taawil bii rek, da ngaa war a nangu ñu taawil bële. Bu dee da ngaa tafwid, mooy jéemoo xam maana. Kon maa ngi yemale foofu. Daa mel ni suñu jaay day ubbi bëgg wax bismillah.
Waaw, xam naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xalit na ngeen def? Débat bi yëpp laa suivre bu tàmbalee ba nii. Mais man, sama problème fi mu situé wu mooy débat boo xam ni ci jëmmi Yàlla ji la. Nit bu koy def dafa war a yëkkati boppam, bàyyi bañ a bàyyi lëntal yeeg caaxaan yeeg fo yeeg yooyu. Xam nga day loo xam ne dafa sérieux. Te seetlu naa ne Touré li ëpp ci kiyam genre sabotage la daal. Ndax bi ko Xaadim di laaj laaj yu am importance yooyu nga xam ne moo doon leeral liñ bëgg a saxal ne Yàllaa ngi ci kaw, ni ko yeneen aaya Alquran ak yeneen hadis weddee, bu tontu woon rek day leer ni kon moom daa war a saxal aussi ni Yàllaa ngi ci suuf. Ndax ni mu indee aaya ni wa huwa alal arshi stawa, noonu la ko yonent bi ne Yàllaa ngi ci sa kanam booy julli. Loolu la wax ni ñaar buñ ci ñett buñ ci yemaa leen ñeenteel, maa ngi ak yéen fu ngeen mën a nekk. Donc affaire bi dañ ko war di teg ci loo xam ne lu sérieux la, nga xam ne ñiy déglu danañ jële ni kii li muy wax sax na wala dëgër na wala mënta nekk. Kooku benn observation la ci. Mais seetlu naa ne laaj yu mujj yi ko Xaadim di doon laaj moo doon leeral lépp, mais ci sabotage lu ko defee waxoo mun a moom ak wane ni mel ni kuy fadal. Te loolu jàpp naa ni débat bu sérieux bu ñuy wax Yàlla waree su la permettre nit ñi di ko foyee, maanaam def ko ay am po ak caaxaan, ndax nit ñi amul temps sax di seetaan, sinon dañuy dem seetaan saa neex wala keneen kuy teyat. Mooy première observation. Deuxième observation bi mooy wahabi di lii ñu bëgg a saxal dañ koy weddi ñoom ci seen bopp, ndax nee na aras moo ëpp asamaan ak suuf, ba pare ni Yàllaa ngi ci asamaan. Amintum man fi samaa kay mooy ndax wóolu ngeen ki nekk ci asamaan? Kon nee na Yàllaa ngi ci asamaan. Bu dee Yàllaa ngi ci asamaan ba pare ni Yàllaa nga ci aras, te aras moo ëpp asamaan, xool ma contradiction yooyu du point de vue intellectuel.
Nga xam ne yow mi yor am xel da ngay xam ni kii li muy wax day jaxasoo. Yàllaa ngi ci asamaan, Yàllaa nga ci aras, aras moo ëpp fuuf asamaan ak suuf. Waaw, Yàlla nu muy nekk asamaan nekk aras te aras ëpp asamaan ak suuf? Soit day nekk aras wala mu faa nekk. Deuxième chose, troisième observation boo xam ni ñi jàng science war nañoo xam ni wax ji ñuy wax nii du waxu xam-xam, du waxu xel. Mooy kaw ci boppam moo relatif. Yonent bi bu nekkoon Madina wax ni Yàllaa ngi ci kaw te mu jublu ci Yàllaa ngi ko féete kaw, nga xam ni loolu la ci jublu.
Baye Amar.
Waaw.
Loolu laa bëggoon a indi. Par exemple, lii mooy àdduna bi.
Voilà.
Dafa rond. Fi ñuy wax kaw, par exemple, ki nekk fii moom fii mooy kawam. Ki nekk fii fii, ki nekk fii fii mooy kawam, buy joxoñ fii lay joxoñ.
Voilà. Exactement.
Ki nekk fii buy joxoñ fii lay joxoñ ne mooy kaw.
Exactement.
Xoolee yow fii, kii fee mooy kawam.
Contraire.
Buñ na bu dee ab waxa bu ñu ko Yàlla danaan mi ngi nii. Wahabis bi buñ ne buñ ne Yàlla danaan mi ngi. Wahabis bi nekk côté Amérique, ana Yàlla danaan mi ngi fii.
Mu ngoog.
Moom kon kay li ñuy dégg seen logique mooy Yàllaa ngi fépp sax, ñoom ñoo saxal ne Yàllaa ngi fépp. Ñoo asaare moom wax ne
Tout au moins, wala tout au moins Yàlla ab chambre à air rek la mën a doon wër àddina.
Subhaanallahi lazim.
Day nekk bande rek, maanaam ñoom seen Yàlla moom mënta nekk lu dul bande comme ab chambre à air, nga xam ne ku nekk fa sa bopp jublu am na daggitu Yàlla wu tolloog foofa. Noonu rek la mën a demee. Ce qui veut dire que lii Xaadim doon wax, Xaadim aussi, man li ma ko reproché mooy dafa waroon a gën a net quoi. Xamal ko ni ko Yàlla nekkul ci barab. Donc boo nee Yàlla ngi ci kaw te moom muy wax kaw gi, jërul nga koy jéem a expliquer naa ko makaana. Moom kaw la wax, Yàllaa ngi ci kaw. Da koy xamal ni ko li nga wax ne Yàllaa ngi ci kaw, c'est absolument faux. Yàlla nekkul ci kaw. Yàlla kawe na mais nekkul ci kaw. Mais moom dafa mel ni dafa xawoon da ko bëggoon a dimbali naa ko bu fekkee da nga cee jublu makaana, da nga cee jublu non. Moom li mu wax dafa leer, mooy jàll ci jëmmam mi ngi ci kaw tiim ko moom. Wahabiti loolu mooy seen pas-pas. Fu Yàlla foo taxaw boo tàllalee sa loxo jëm kaw joxañ nga Yàlla. Dañuy wax ni boo nekkee troisième étage, ki nekk ci suuf yaa ko gën a jege Yàlla. Ñoom Yàlla physique la ñuy wax. Yow dégg gi nga am ci kawe ñoom bokkut ak seenub dégg, te daf ko préciser moom. Te loolu bu fekkee lii nga wax day mel que moom il est sûr de ce qu'il dit, il n'est pas sûr de ce que vous affirmez, alors que yaa am dëgg. Maanaam boo am benn position bu net sa kaw, yow kaw gi nga wax Yàlla nekku ci. Yàlla kawe na mais nekkul ci kaw. Ndax bu nekkoon ci kaw, lii Ibra Faati génne léegi dafay nekk contradiction, ndax Yàlla ko day nekk ci kaw gu ne, te kaw yi partout sur la terre kaw ña fa nekk la. Donc amul benn kaw, mais kaw bu ne par rapport ak barab bu ne la. Y a une multitude de kaw. Donc jàpp naa ne foofu aussi débat bi maîtriser na ko, mais par rapport ak araignée bi mu war a Xaadim la am ngeen xel, mais yërmaane da ngeen a bari yërmaane bu ëpp. Man loolu moo tax seen débat parfois day joxe impression que yaag waa ji yéen a tolloo te xawu leen a tolloo. Yërmaane ci ngeen di bàyyi. À chaque fois nga war a dajji nit public di la seetaan, mais da nga koy écraser, da nga koy écraser ba ñu xam ne da nga koy écraser ci waxin bi. Ba la nee noppi nga ne ko hé toppal fële, noppi lu ko ba la nee waxal nang nga ne ko lu tax, mais bul nangu mu guidé la naa la nii ngay def, nii ngay def. Maanaam seenu yiwee ak seenu jullite ak seenu yar, parfois bu ngeen di débat ak ñoom day laaj ngeen summi mbaxana yooyu, yére yooyu, sol ay palto ak i pantalon ni ñoom ak i jaget ba débat bi jeex. Sinon ñi lay seetaan te amuñu xam-xam dañuy am impression que waa ji il est assuré, dafa am assurance. Yow te da ngay hésité, te fekkee da nga koy sédd cëru doomam may da ngay maslaa daal. Te maslaa ci débat wahabit boo koy def mu lay écraser. Maslaa yi ngeen war a bàyyi. Yaa am dëgg, li nga wax moo dëgg. Ahlu sunna wal jamaa li ñu saxal mooy loolu, Yàlla nekkul ci barab. Imam Tahawi loolu la saxal, Serigne Touba loolu la saxal. Yàlla doo ko wutal xadd, doo ko wutal makkaan, doo ko wutal jiha. Dañuy jiita jiha setta yëpp da nga ci da koy dàqal Yàlla. Donc Xaadim Alquran avait parfaitement raison, mais ni mu waroon a écraser waa ji da ko écraser wul, da ci dugal yërmaane. Te booy débat ko wahabi dugal ci yërmaane ci lay porox ndollu jox nit ñi ni mel ne am na xam-xam te xamul dara.
Mel ni moo wax dëgg te fekk waxul dëgg. Rek laa ci amoon par rapport ak contenu bi. Xaadim moo am dëgg 100 %. Par rapport ak argumentaire bi, Xaadim mooy indi ay aaya, mooy indi ay hadis. Par rapport ak raisonnement bu normal, Xaadim moo ko yor. Mais leen rejeté, wax ak ñoom dëgg dëgër, maanaam bañ leen a may dara. Boo leen dumaa ci xam-xam, duma leen aussi présentation. Sinon ñu koy féliciter, débat bi kii na, mais jàpp ma ni aussi c'est nécessaire ñuy delloo si waat Touré bi, ndax il n'apportera rien keneen xanaa. Mais moom finalement il n'apporte rien te nit ñi dañuy perdre seen temps par rapport à un débat creux. Moom bu indee ñaar ñetti hadis pare na ci, li ci des lépp dàggasante góor ak jigéen lay doon, te loolu amul sens. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Wax na dëgg, maanaam kii moom dafa bëri trop, ndax boo xoolee bi ñuy posé question, xaalis danaan ko firil nangam, mu naan ko dangaa bëgg a saxal nangam, te loolu après la waroon a doon. Da ngay respecté principe bi. Daa mel ni sëñ Saaliwu alxuraan lu ubbi na te am na ñu ko fi jiitoon, waaye naa ko jox rek ndax mooy borom alxuraan. Sëñ Saaliwu, bismillah.
Waa ndeysaan, maa ngi ziar bu baax a baax sëñ Xalil, di la bége, di ziar bu baax a baax sa jëkkër, nga jottalil ma ko ay nuyoo ak i ziar.
Soxna Mama Sell mi xew ci jamono.
Sa borom kër. Boo nee sama jëkkër damay ree ba sonn. Xalil, yow da ngaa neex.
Borom kër bu ko pont jam bu ko paaka laal lañ seet aram na ko.
Sama borom kër moo may gaañ man. Waa kii maa ngi koy ziar, soxna mama, maa ngi lay bëggee kon di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Maa ngi ziar bu baax sëñ Nabi mi nga xam ne moom day bàyyi yitteem ak yëpp di taal panel bu am solo bi waxtu nekk, di ñaan Yàlla mu kartanal ko. Noo ngi ziar itam suñu papa, suñu kilifa, muy suñu góor gi Baye Jant. Yàlla na suñu borom Yàlla sàmm ko, Yàlla may ko ak wér, mu yàgg ñoo gunge ci liggéey bu am solo bii. Yàlla na Yàlla dëgëral ko bu baax a baax, suñu sag la tubarkàlla. Di ndokkeel bu baax a baax suñu Xaadimul Quran ci liggéey bu solo bi nga xam ne amee na ko sànq. Saa bu wahabiste jàmbarloog sufiyanke rek, da ngay gis ne moom dëgg gi day feeñ, ndax wahabiste moom daanaka day waxe xol ak soxor képp rek, waaye du waxee li nga xam ne moo di ay argument. Donc mënee su fee wax lu weesu li Xaadimul Quran wax. Di ñaan Yàlla rek xëy na mu di ñaan Yàlla mu sàmmal ñu ko, yokk xam-xam bi, barkeel ko. Maa ngi ziar sëñ Ousmane Fall bu baax a baax. Xam naa man moom tey Xalil damaa ñëwoon rek ngir comme nabi damaa tere live wahabiste, mën naa yéeg rek daal di xaw a dooleel live bi ak toog ca kaw te tapote tey barke tey kii daal. Incha Allah ñu ngi leen di joxaat kàddu gi. Ousmane, kon mën ngaa ndékkee sa waaj ah kee Ousmane.
Daa tàng di moom.
Di ziar sama baay, nuy sëñ Ibra, sëñ Ibra, soxna Mama Rabi, sëñ Ibra, ñu ngi lay ziar kon. Ah, comme loolu nga bëgg nee nga Mama Rabi booy sa kër. Waaye Gis nga ne waa léegi sëñ Ibra, léegi man li ma jaaxal, góor ñi dañuy jiiñ ñi dañuy jeng.
Rabi laa tudd.
Yow nga am ñaare rek daal ni léegi moom mooy sa jëkkër. Waaw, léegi aaw bu ko déggee lu muy wax? Yéen a lii moo yéen a def lu tax ñu ñuy sikk.
Dama bëgg bu yomal saamee ma pant jëm góos.
Lii moo tax soxna yi naan ñun góor yi àttanuñu ñaari soxna. Da nga am ko bees rek commencé jëng. Yow kii nga nekkoon borom kër ku njëkk ki, mais ku ñaareel bi nga ne yow yaay jabaram.
Ibra
lii moo tax soxna yi naan ñun
ku ma wax Ibra Faati dinaa xeex ak
Waaw kay, jërëjëf, maa leen di ziar. Léegi nag sëñ Xaadim, sama sëriñ Xaadimul Xuraan, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sama sëriñ yi fi nekkee ak sunu papa bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di leen ko ñaanal yéen bokk ko jullit yi. Léegi yi nekk biir dama gisoon barki démb même rek ma jëflanteeg moom ab yéefar moom amul yërmande bu ñuy war a jëflanteeg moom. Dama ko gisoon ci live, waaye nag juro Yàlla da koo natt. Ni mu ko nattoo mooy daa am ku nekkoon foofu yor gitaaram di ko way, naan ko chéri Pape Mbaye. Ñu wutal ko fa aw tur, tur woowu naan mu bañ ko tuddee. Tur woowu nag na ko ñëpp xam. Tur yi lu mu ko tuddee, ma siicu la ko doon tur, mu naan ko bu ma ko tuddee tur woowu bu ma lool ma siicu kan.
Nga ne borom Chéri kan la ko doon wax?
ko ñëpp tuddee. Ma siicu la ko doon woowee, chéri Pape Mbaye. Da ko doon gitaaral, ndax xam nga jour boobu ci live Kaliphone lay nekk moom, c'est-à-dire moom day wër